وقلبك ولا سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ورضي الله عن القطب الرباني الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke, suñu borom dëgëral ko te yàggal ko fi. Dikkaat nañ tey jii amaatal seen ñaareelu jotaay bi nga xamante ni dañ koy jaglele waxtaane góor yàlla yi nga xam ne seenug dund ak seen yitte yëpp moo doon liggéeyal suñu borom ci toolu lislaam, waaye tamit daan sàkku ngërëmam jaare ko ci bunt bu mag bii di Mawlana Xadim Rasul. Jamono yi ñu weesu, xam ngeen ni defoon nañ ci waxtaan wu am solo, doon waxtaane dunduk Mamor Jaara borom Saam, ñu gën koo xam ci magi mag, nga xam ni dundam gépp da ko joxoon Serigne Touba, doon nekk ci ginnaawam, doon ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne suñu borom santoon na ko, jox ko ci ndigal ni ko fas dax bi ma tuuma, wooteel li nga xam ne digal nañ la ko, nga siiwal ko ca kaw ba ñëpp dégg ko, te nga yar taalibe yi ci teew. Tey jii nag ñu àndaat ak mbokki taalibe yi ñëwaat ci kenn koo xam ne ci góor yàlla yi la bokk, àndoon ak sëriñ bi, bokkoon ci ñi nga xam ni ñu teel a jébbalu la ci Sëriñ Touba, teel ko jox boppam. Bi nga xam ni sëriñ bi woote na rek, ci la jël boppam, jël jëmmam, jël lépp jox Sëriñ Touba. Kooku nag mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan, mi nga xam ne aw turam dëgg-dëgg mooy as Cheikh Sidil Muxtaar, bokk ci rabbaani yi muy yarekat yi, waaye tamit bokk ci al himmatu aliya, borom yitte yi nga xam ni ñoo gën a kawe ci lislaam. Tey jii ñu ànd ci ak suñuy kilifa sëñ Mouhamed Lamine Diop Touba, dinañ dikk ci waxtaanee ñun ganek maam Cheikh Anta borom Gaawaan, waaye itam ak njàngam fi nga xam ni jàngee na fa yépp dina ci dikk moom sëñ Mouhamed Lamine Diop. Loolu mooy tomb bu njëkk bi nga xam ni incha allah des na ko waxtaanee. Ñaareelu tomb bi mooy taxawaay gi nga xam ni Cheikh Anta am na ko ci yoonu murit. Loolu nag ki ñu koy defal mooy sëñ Moustapha Mbaye, di borom xam-xam moom it ci daara ji, moom lañ ciy àndal incha allah mu dikkal ñu ci maam Cheikh Anta taxawaay gi nga xam ni ràññee ko na ko lool ci yoonu murit. Waaye ñetteelu tomb bi itam, ku ne xam ne ni maam Cheikh Anta ku takkoon jaamu yàlla la, ku borom yittee la goon bu kawee kawe, borom jikko yu kawe la woon. Waxtaan woowu nag ñu ànd ceeg sëñ Abibu Dramé mu dikkal ñu ci maam Cheikh Anta ak jaamu yàllaam ak jikkoom yi nga xam ne ginnaaw bi ko sëñ bi yaree, tarbiya ko, defar ko, xalaaqaat yooyu jikko yooyu nga xam ne nekkoon na ci moom, ni mu ko dundee, sëñ Abibu Dramé incha allah dina ñëw waxtaan ak ñu ci loolu. Ñeenteelu tomb bi itam muy alaaqatu yi nga xam ne dox na ci diggante maam Cheikh Anta ak sëriñ bi. Kon xam ne ni sëriñ bi kat ñi mu yaroon ku ci ne am na ay alaaqa yu bari bari yoo xam ne dox na seen diggante. Loolu nag ñu tànn ci bi nga xam ne amoon na diggante ak Serigne Touba, di alaaqa yu yaatu yaatu ñu mën cee dikk. Sëñ mu xam sëñ Lamp Kan war cee dikk ànd ceeg ñun wax ñu ci alaaqa yooyu nga xam ne maam Cheikh Anta am na ko ak Serigne Touba. Kon mbokk yi, dañuy def lu teewlu waxtaan woowu ànd koog suñu kilifa, di la ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Bismillah kan ci waxtaan wi.
Mbokk yi, maam Cheikh Anta Mbacke turam dëgg nag mu ngi doon Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke. Ñu tuddee ko Cheikh Sidi Muxtaar al Kuntiyu, dëkkoon Gànnaar, nekkoon boroom xam-xam bu mag. Am na ñenn ci ñi nettali taarix ñu ne Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu moomu jàngal na Cheikh Sidi mu mag ma, mooy Cheikh Sidi al Baaba. Mbokk yi, maam Cheikh Anta Mbacke mu ngi juddoo dëkk bu naan Poroxaan. Poroxaan ma nga nekk ca Saalum, ndax xam ngeen ne Maba Jaxu Ba dadaa faral bu daa dem di toxu ji, su jógee ci bërëb dem ci beneen bërëb, day yóbbaale kilifay diine yi ngir di leen mën a wattuwaale ci ceddo yi.
Ak nasaraan yi. Ci loolu nag moo taxoon mu yóbbaale woon Maam Mor Anta Sali. Ba mu demee Mabba nekk foofa ca Ñoora, Maam Mor Anta Sali daal koy dend ay kilomètres, daal di sanc foofa nekk ca Poroxaan, def ko daara. Su ko Mabba soxlaa mu daal di ñëw atteel ko, su pare daal di delluwaat. Loolu moo yóbbu woon Maam Mor Anta Sali foofu ca Saalum, nekk ca Poroxaan, ba sunu maam ju tedd ji, sunu sëriñ bi muy maam Cheikh Anta Mbàkke Sidil Muxtaar, ñu koy wax borom Gaawaan, foofu la feeñee jamono. Mi ngi feeñ jamono nag, waajuram wu góor mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali Mbàkke, maam Balla Mbàkke moo ko jur, maam Balla maam Maharam Mbàkke moo ko jur. Kon kooku mooy maam Cheikh Anta Mbàkke. Ba tey waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Anta Njaay wi, Soxna Anta Njaay Mbàkke, waaye turam dëgg mi ngi doonoon Soxna Aysatu Mbàkke la tuddoon, ñu koy wax Soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke moomu nag, kii waajuram mooy Ibrahima Awañang mooy waajuram. Ibrahima Awañang, maam Maharam mooy waajuram. Kon boo xoolee kon dañ naan maam Cheikh Anta Mbàkke ak Serigne Touba, kon dañ naan maam Cheikh Anta soo xoolee dafay doon mbokk ci Serigne Touba, ndax ñoo bokk maam Maharam. Waaye maam Mor Anta Sali ak Soxna Anta Njaay ñoom ñaar ay doomi bàjjan lan ak i doomi nijaay. Nga xam ne li indi woon Soxna Anta Njaay Mbàkke, li Soxna Anta Njaay li ko indi ci kër Maam Mor Anta Sali mooy ab jigéenam la woon, waroon ko wàcceel soxna, far soxna sa daal di laatu am ngànt ñëwut, mujj moo mujj muuru dugg ci néeg ba, dane sama sang bi kenn du tas yaakaaram, daal di doon soxnaam su njëkk. Si la nag suñ borom wërsëgalee ko, macha Allah, mu am fa kun naan Sëriñ Mbàkke Anta nekk ab taawam. Sëriñ Mbàkke Anta moomu moo daa wax naan Sëriñ Tuuba ñaari jant mënuñoo bokk benn asamaan, bàyyil ma suux nga daal di fenk. Am na fa tamit ginnaaw bi la fi am maam Cheikh Anta Mbàkke ci atum 1285 hijriya, am ñu ne 1287 hijriya si la feeñ jamono moom maam Cheikh Anta Mbàkke, ginnaaw Sëriñ Mbàkke Anta mi taaw Maam Mor Anta Sali. Am ñu ne ci weeru tubaab mooy tombeek 1863, am ñu ne 1866. Waaye lu ci mën a am daal, Sëriñ Tuubaa moom magee na ko 15 at la ko Sëriñ Tuubaa magee moom moomu. Bi nga xamee ne feeñ na jamono nag, Sëriñ Tuubaa dana ko daa woo sa bi mu feeñee jamono Maam Mor Anta Sali dafa woo Seexul Xadim na ko gan gi sa gan la, su amee njariñ yow la amal njariñ, kon nanga ko téye. Si la ko Sëriñ Tuubaa bindal ab téere, ak kon naan Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka daal ko bindal ab téere. Bu ko bindalee ab téere, Sëriñ Tuubaa daal ko bindal tamit ab téere. Maam Mor Anta Sali mi waajuram daal ko bindal ab téere. Mooy ñetti téere yooyu nga xam ne moom la daa takk ci baatam. Maam boo xoolee Cheikh Anta am na ñetti téere yoo xam ne daana ko faral di ko takk ba ni mu génne àdduna, mos a takkaat beneen téere lu ñetti téere yooyu. Benn bi Sëriñ Tuubaa ko bind, benn bi Sëriñ Masamba Tukulóor Ka, benn bi Maam Mor Anta Sali mi waajuram ñoo bind téere yooyu. Nga xam ne kon ku amoon yaakaar la, ku Sëriñ Tuubaa amoon yaakaar la, waaye yaakaar jooju sunu borom tasu ko. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali wax na loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa bindal ko téere bi, moom waajuram wu jigéen muy soxna Anta Ndiaye Mbacke dafa jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, daal di miraas am néegam la fa nekkoon lépp jox ko addiyee Maam Mor Anta Sali, daal di daa bëgg a faggul doomam ji barke, daa bëgg a faggul doomam ji barke, daal koy jox addiyee Maam Mor Anta Sali ak Seexul Xadiim. Sëriñ Tuubaa daal koy kontaan lool, macha Allah. Waaye tey jii de yaakaar naa barke boobu ñëpp gis nañ ko. Waaye am njàngam nag, Sëriñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Sëriñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Bi mu ko dalalee jàng, sëriñ ab diir la ko dalal jàng, daal koy jox ku ñuy wax sëriñ ma Siré. Sëriñ ma Siré, am ñu ne sëriñ ma sëriñ dëkkoon ca seen tund woowu. Sëriñ ma Siré moomu nag, Yàlla dogal na maam Cheikh Anta yàggu fa. Maam Cheikh Anta yàggu fa. La tax yàggu fa nag leen rek la muy dañ ko mooñaale ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Mëntuwoon a sori Sëriñ Tuubaa, mëntu woon a sori Sëriñ Tuubaa. Si lañ ko jëlee ci foofa nag, jox ko ku naan Sëriñ daa Abdourahman Lo, mu jàngal ko alquran ba alquran de sori lool. Sëriñ Tuubaa jëlee waat ko foofu, jox ko ku naan Sëriñ Mor Seck.
Sëriñ Mor Seck moomu nijaayu Sëriñ Moussa Ka la woon, mu jàngal ko. Mu nekk fa ab diir jàng fa, waaye Yàlla dogal foofa sax fa la mokkalee alquran, macha Allah. Ñu jëlee ko foofu jox ko sëriñ Maam Mor Jaara magi mag, bokk ak Sëriñ Tuubaa ndey ak baay, moo ko jàngal Laxdari yu ba ci risaala ak lu bari ci xeetu fiq. Ba nga xamee ne jàng na ci Maam Mor Jaara nag ba sori lool ci wàllu fiq ak yu ci aju, si la di dellusiwaat nag ci Serigne Touba. Serigne Touba moo ko àggale lépp li nga xam ne moo des ci xam-xam, lépp lu waroon a jàngal ci xam-xam tam desoon rek, Serigne Touba moo ko àggaleel moom Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, ñu naan ko Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, bokk ak Serigne Touba benn baay, seen baay di Maam Mor Anta Sali, waaye bokk ak Serigne Mbacke Anta nday ak baay, ak kun naan Soxna Faati Mbacke, ak kun naan Soxna Aysatu Mbacke, ak kun naan Serigne Hafiyatu Mbacke imam, macha Allah.
Maam Cheikh Anta borom Gaawaan nekkoon jëmm ju amoon taxawaay wu ràññeeku lool ci biir tariqa almuridiya, bokkoon ci kàngaam yi, bokkoon ci ñi nga xamante ni daan nañ taxawu sëriñ bi lool ci wasaare gim naan wasaare lii nga xamante ni moom mooy almuridiya. Sëriñ bi feeñal ci moom lu yéeme, muy am dërëm ak am ngërëm, ndax ñu bari dañ naan ku bëgg ngërëm faaw nga woon ginnaaw dërëm. Sëriñ bi ñoo feeñal ci maam Cheikh Anta ni mën ngaa am dërëm woo xamante ni du la yàqal dara ci sam ngërëm, ndax alxuraan moo ne wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sëriñ bi fexe na ba jël aaya boobee dëxëñ ko ci jëmmi maam Cheikh Anta, nga xamante ni li ko àdduna di wuy si wuy si wuy si ci loxoom rek la nekkoon, waaye àggul ci xolam. Xol ba moom boo ko yëree moom Yàlla rek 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 nga cay fekk. Ndax sëñ bi lim namoon ci loolu mooy feeñal ci jëmmi maam Cheikh Anta saxaaba bu màgg boobee nga xamante ni moom la ñuy wax Seydina Usmaan. Moo tax boo bëggee xam kan mooy maam Cheikh Anta rek, xoolal jëmmi Seydina Usmaan. Ñoom ñaar dañoo nuroo ci lu bare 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 ci seen taxawaay, ndax Seydina Usmaan moo nekkoon ki laan taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu financement ci lu bare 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 bare, lu bari ci lu julli ñu soxla woon ci lu jëm ci wàllum finance, ci wàllum koppar, Seydina Usmaan Ibnu Affan moo ko laan taxawee. Naka noonu it tariqa muridiya lu ci bari it maam Cheikh Anta diggee na ci lu bare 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 ci wàll woowee, ndax moom kat dafa bokk ci góor Yàlla yooyee nga xamante ne alquran da leen tagg tanaan alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzunuun. Mooy ñi nga xamante ni dañuy dépassé seen alal guddi yi ak bëccëg yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ñooñee de sunu boroom am nañ payoor gu màgg fa seen boroom tabaaraka wa taala, te amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy jàq. Kon aaya boobee boo ko nattee ci jëmmi maam Cheikh Anta ji da ngay fekk mu mate ko sëkk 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 sëkk. Wala nga jàll ba sootu sajada nga dégg sunu boroom naan tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Kookee mooy maam Cheikh Anta, ndax lépp lu ko sunu boroom mosaana jox ci lu jëm ci xewalu àdduna, jëlaat na lépp tegaat ko ci loxoy sëñ bi, jëlaat na lépp delloowaat ko ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyal Yàlla ci kaw suuf. Ndax ñoom ay la yëwén dañoo gisoon ni seen lépp rek Yàlla la, minallahi ilallahi rek. Ba tax na bis sëriñ bi mës na am ay gani naar, amoon jafe-jafe lool ngir ganale leen, waaye maam Cheikh Anta ngir xam ni dab bànneexu sëñ bi mooy dab bànneexu yonent bi, mooy dab bànneexu sunu borom, tax na mu jaayante ba utu nag woo xamante ni nee nañ keroog bañ ko lottalee ba noppi sëriñ bi bëgg na bëgg goo xamante ni dani maam Cheikh yéegal ci kaw der bi, maam Cheikh Anta yéeg ci kaw der bi, mënu ko yëgal ni nii nga tiimee der wi noonu ngay tiimee sa waa jamono, képp koo jamonoon teer rek nii nga koy tiimee. Te loolee yaakaar naa wax joojee Képp ku jàngat dunduk ak jaar-jaaruk maam Cheikh Anta da nga gis ni wax joojee ko sëriñ bi waxoon saa borom defal na ko ko. Mu nekkoon koo xamante ni it alalam dakalaan bokk ak ñëpp, tënku ko woon rek ci tariqa bi mu bokk, waaye bëtam jéggi woon na tariqa ba tax jamono réew mi bekkooroon na lool. Boroom xam-xam yi nee nañ maam Cheikh Anta ba topp ceeb la wàcc fii tasaare ko réew mi yépp ba ñëpp am ci dund. Kon nga gis ni kookee dëggal na alladina yunfiquuna amwaalahum. Kon taxawaayam googee taxawaayu xettali ñim jamonoon teel la. Waaye ku ni yoonu murit ni xasida, ku ni yoonu murit ni xasida, maam Cheikh Anta def ci liggéey bu am solo ci li tax xasida yi tasaaroo tey jii ba kenn ku ci nekk mën cee jot. Ndax jamono bi sëriñ bi nekk Gabon, maam Cheikh Anta moo ko fa fekke woon, te bis ba mu ko fay fekk it dafa tambeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane si woon sëriñ Tuuba. Nga xamante ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni sëriñ bi maam Cheikh Anta ngi ñëw, ñu gestu yam ci sëriñ Sidi al Muxtaar, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Ba mu yegsee ba war a dellu, mboolem xasida wala lu ëpp ci xasida yi nga xamante ne sëriñ bi taalifoon na ko ci bi mu nekkee ci géej gi, da koo jox maam Cheikh Anta mu indaale ko. Ci lañ ko indee moolee ko ba tey jii ñu mën cee jot, ba mën di ci durus, ba mën di ci defaru. Waaye wax nañ ba tey it ni lal ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogoon, Sëriñ Tuubaa daf ko raafaatale ki nga xamante ni moom mooy maam Cheikh Anta. Nga xamante ne xasida yu bari sëriñ bi daan na ko ko jox, lu mel ne wasilatu ruboox, lii may wax ni boo nee ci Jazaawu Shakoor di nga fa fekk loolee. Lu mel ni it nuuru daare ni daan na ko jox ni ko ngir mu koy jàng bis bu ne, ba dem ba ci biir sax mu xamal ni ko boo ko mënta jàng it nga fexe ba ñu la koy jàngal di ko dégg. Kon nga gis liggéeyu am solo woowee nga xamante ni liggéeyal na ko sëñ bi ci xasida yi, liggéeyal ko ci tariqa bi it. Waaye mu ca it, ndax kenn ku ne xam na ni sëriñ bi bëggoon naa aji lool ci saahir, waaye Yàlla defalu ko. Ba tax na moom maam Cheikh Anta jóg na ànd ak ñoom sëriñ Falloog ak ña ca des, daal di ajali kii nga xamante ni moom mooy sëriñ Touba. Waaye yemul rek ci taxawu sëriñ Touba ci yenn yi ci diine, waaye rek laan taxawu ci fànn woo jël rek maam Cheikh Anta daan na fa taxaw sëriñ bi, ndax fépp lan laan ànd yoonu géej géeg, ndax ginnaaw sëriñ Touba kenn rek lañu exilé ci mag ñi te mooy maam Cheikh Anta borom dërëm ak gërëm. Te loolu dara waralu ko ngir mottali li nga xamante ni moom mooy mission sëñ bi ci natt boobu. Kon kooku amoon taxawaay la ci yoonu murit. Te it ku lan jàppale sëñ bi la ci dox mbokk, ci rattaxal diggante tariqa yi. Loolu it kenn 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 ku ci nekk rek war na cee roye maam Cheikh Anta. Moo tax keroog ba maam Alaaji Malick Si làqoo en 1922, moom la Sëriñ Touba yabal mu jaar Njaasaan wàcce fay xéwal yu màgg, jaar Tiwaawoon wàcce fay xéwal yu màgg, taxawal fa sëñ bi taxawal bu rafet ba Tijaan yu bari kontaan ci, mu doog a ñibbisi. Kon kookee moom mooy jëmmi maam Cheikh Anta ci taxawaayam bu rafet woowee nga xam ne am na ko ci biir tariqa al muridiya.
Waa dañuy wax ne maam Cheikh Anta Mbàkke bu ñuy waxtaanee ay jikkoom ak ay jaamu yàllam, dana nekk loo xam ne lépp dañuy mën a amaat delluwaay ak sukkandikukaay yu dëgër yoo xam ne ci alquran lay doon. Mu doon jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, jikko yu sell la. Kon mën nañoo wax ne kaana xuluquhu qur'an, moom jikkoom lépp alquran la woon. Ndax it alquran ci jëmmi boppam buy wax waxul ak ay jëmm yu ne léng, waaye alquran ay melo lay waxal. Melo yu muy wax te mooy melo yu ñuy sant képp kum nekk ci yow, kon yow la ñuy waxal. Waaye bu dee melo woo xam ne doonul wu ñuy sant it, boo xoolee ba xam ne yow melo yooyu dafa nekk ci yow, nga xam ne yow la ñuy waxal. Kon loolu mënees naa wax ne moom jikkoom lépp alquran loon wax dëgg Yàlla. Maam Seex Anta Mbàkke nekkoon nitu Yàlla ku màgg, jaamukatu Yàlla ku màgg, ku rafet ay jikko. Jikkoom yooyu bokk na ci moom Ku ne xam ne ku sunu borom subhaanahu wa taala dénkoon la wërsëg wu yaatu, mu nekkoon jàmbaar lool, bokkoon ci ñi nga xam ne dañuy dundal suuf, ñi nga xam ne dañuy dundal suuf. Borom bi subhaanahu wa taala dénkoon na ko teraanga joo xam ne ju bari la, waaye gis nga ne teraanga jooju yépp daf ko jël delloowaat ko sunu borom subhaanahu wa taala. Ni ki nga xamee na ay nit ñu baax jiitu woon nañu fi, borom bi subhaanahu wa taala defal leen xéewal, xéewal yooyu yëpp duñ ko delloowaat ci nit, waaye dañ koy delloowaat ci borom bi subhaanahu wa taala, xam ne moom moo yeeyoo cant ndax moo def xéewal yooyu. Bokk na ci buñ ci jëlee ku mel ni yonent Yàlla Suleymaan, bi ko suñu borom defalee xéewal googu màgg googu, suñu borom defaloon na ko xéewal goo xam ne maanaam loo xam ne nii diiru weer lañ ko war a dox wala lu ko ëpp, moom da ko doon dox ci benn ngont wala benn xëy ak yeneen yeneen. Gis ne it bi mu demee ba nga xam ne bëgg naa tuubloo kooku, mooy buur boobu ñu tuddoon Balqiis, ba woolu ko mu doon ñëw, te mu laajoon ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ko wër, ana kan mooma ci indil mën a indil sees boobu. Ba kenn ci ñoom jugee ni man mën naa la ko indil sees bi ci xef ak xeppi. Naka noonu ci la ko indil sees bi. Mu gisee xéewal googu daf ne hada min fadli rabbi, min fadli rabbi, hada min fadli rabbi liyabluwani askuru am akfur. Lii de xéewal la goo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci sunu borom, daf may natt nag ndax danaa ko sant wala duma ko sant. Ñu gis ne maam Cheikh Anta moom it bi ko sunu borom subhanahu wa taala joxe xéewal gu toll noonu, lépp da koo delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, di dimbale nit ñi, dimbale goo xam ne sirran wa alaaniya la. Waaw, te dimbale ge dimbale wutoo nit ñi ngir bëgg ku ko sant ca loolu, waaye dalaan dimbale nit ñi te du ci sàkku kenn ku koy sant wala ku koy gërëm. Te loolu bu ñu dàqeewaat lu mel noonu ci alquran, dañuy gis ne Seydina Aliyun karamallahu wajha, am ñu koy moomale ay boobu ni moom koo nit la woon koo xam ne dafa ñàkkoon lool, waaye ku mënoon a joxe la, daan na séddale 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 alalam lépp. Waaye soo waxee rek mu ne innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ñu gis ne ba tey maam Seex Anta moomu kon noonu la taxawe woon ci séddale alalam ci yoonu Yàlla, mooy dépassé alalam ci yoonu Yàlla, te it def ko ngir jëm Yàlla rek moo taxoon. Kon loolu buñ ko dàqee delluwaat na ci alquran. Ñu gis ne it nettali leen ci nettali yu wér ni da daan xàll ay yoon ngir jàppandalal taalibe yi ngir ñu mën a yegg ci sëriñ bi ak fu taalibe mën a bàyyeekoo. Kon kooku moom xam na ne nit la koo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala da ko yónni ci kaw suuf ngir mu dundal suuf, waaye ngir mu taxawee fi lépp loo xam ne dafay dundal suuf. Waaw, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Ak inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon loolu yëpp ay delluwaay la yoo xam ne mënees na see sukkandiku bu baax a baax a baax. Ba tey bu ñu delloo ci topp gi nga xam ne topp na ko sëriñ bi, déggal ko lool, loolu bi maanaa topp gi nga xam ne topp na ko sëriñ bi, dañ ci sukkandikoo ne moom ku amoon basiira la, mooy ku amoon gis-gis la ci diggante moom ak sëriñ bi, ba tax na moo toppee ko noonu. Te loolu jaamu Yàlla moo fay yóbbale, moo fay yóbbu nit.
Maam Cheikh Anta digganteem ak Serigne Touba diggante la bu yéeme. Cofeel moo leen takkee mook sëriñ bi, te ba muy sopp sëriñ bi booba ràññeegul lu baree bari. Sëriñ bi tamit soppoon na ko lool, dafa ko mas a gisee rek nga seen bëñ mu daal di muuñ. Ba bi nga xamee ne maam Cheikh Anta gane na àdduna ci waajuram wu tedd woowu ñuy wax Soxna Anta Njaay Mbakke, sëriñ bi keroog fa la fanaan di fàggu ay ngërëm, di bind ak a ñaan. Keroog la Sëriñ Momar Anta Sali Mbakke jébbal Sëriñ Tuuba mbirum Seex Anta. Keroog bi mu gënee àdduna la sëriñ fanaan di bind, di ñaan ak di ko fàggul ngërëmul Yàlla. Keroog seen waajur wa Sëriñ Mor Anta Sali Mbakke keroog la jël maam Seex Anta jébbal ko ku tedd ki, jébbalu mutlaq, mooy dara desut ci digganteem ak sëriñ bi. Maam Seex Anta nag di jëmm joo xam ne bi muy jébbalu ci sëriñ bi booba xamul sax lan mooy ak jébbalu. Moo tax sëriñ bi ne Seex day bi may topp xamul lum ma toppe, xawma lum ma toppe. Moo tax Sëriñ Moussa Kane maam Seex Anta moo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi seenu askan. Kon bi muy jébbalu ci sëriñ bi daal booba ràññeegul lu bare bare. Loolu di wéy ci digganteem ak sëriñ bi bi nga xamee ne war naa dal jàng, seen waajur bu tedd waa sëriñ Mor Anta Sali yóbbu leen ci ku mën Alxuraan ku ñuy wax sëriñ ma sëriñ te ne woon ci Barñi moom maam Cerno. Bis sëriñ bi ñëw ci ñoom di leen seet ci ndigalu waajuram wa, bi mu dëppee bay ñibbisi ci la maam Cheikh Anta dale ci daara ja ngir topp si sëriñ bi. Ginnaaw ba sax réer na fi ab diir biñ ko topp ba bi ko maam Anta Sali gisaatee di wax ak moom ne ko Seex, xanaa da nga nanguut a jàng? Mu ne ko am, ah man ne ba ñu maa jàng, waaye damaa bëgg sëriñ bi lool. Fekk sëriñ bi nekk ci ginnaaw di ko dégg, ci la ne ñokket ñëw ne ko bàyyi maag Seex, danaa def ci moom lu gën ci moom mokkal Alxuraan. Loolu di wéy ci digganteem ak sëriñ bi, ci soppeel gum sopp sëriñ bi, bëgg gum ko bëgg, wóolu gum ko wóolu, doyloo gum ko doyloo ci digganteem ak boromam ak ci léppam. Loolu ñu gis ne bi ñu topp sëriñ bi sax lu baree bari feeñagut ci sëriñ bi ci baatin, ci zahir. Daana mas naa génn bi sëriñ bi ci waxtu suba, Maam Cheikh Anta jiitu, jamonoy lay la woon, di bërëngu ci lay bi ngir bañ lay wi laal yére sëriñ bi. Loolu di junj cofeel gu tara tar gu mu am ci sëriñ bi, mu cofeel goo xam ne cofeel gu cosaane la, goo xam ne li leen takke daal lu doy waar la, lu yéeme la. Loolu itam di wéy ba sëriñ fu mas a gis Maam Cheikh Anta wala mu séen ko day muuñ mu sëriñ bi. Léeg-léeg mu séen ko sax mu jëm ci ñoom, mu naan wa maa tawfiqiya illa billah, mel ne day junj ne Maam Cheikh Anta daal Yàllaa ko may tawfiq ci digganteem ak boromam. Loola di wéy ba bi nga xamee ne sëriñ bi mas naa am ay ganinaar yoo xam ne dañ fee ñëwoon, mu yéene la woon teral lool. Bi ko Maam Cheikh Anta déggee nag daal di dem jaay fital gu mu yoroon, jënd ci aw yëkk, ñëw terale ko sëriñ bi ngir ganam ñooñu. Keroog bi ñu leewatalee yëkk yu ba pare, sëriñ bi daa wax Maam Cheikh Anta ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko taxawal ci digg der bi. Maam Cheikh Anta taxaw ci digg der bi, sëriñ bi jàng di ko wër, di jàng di ko wër. Bokk na itam ci ay jagleem ci digganteem ak sëriñ bi ak seen diggante. Bi nga xamee ne sëriñ bi nekk na Gabon ci tukki bi, bokk na ci mooy ñaareel nit bi ko fekk Gabon te ñaan ko mu dellu si fii Sénégal, ba sëriñ bi nangul ko ko, lam fa yoroon ci bindoon lépp ci ay xasiida ca Gabon mu jox ko ko mu indaale ko. Lii ñuy wax ay doll, Maam Cheikh Anta moo ko njëkk a def ci xasiida yi ba mu gën a neex a jekku, gën ko mën a jàng. Dëkk bi sëriñ bi njëkk a sanc te moo war boppam tam moom la ko njëkk a fàttale, muy Daaru Salaam ak mbooleem dongoy fa nekkoon yépp. Loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne Maam Cheikh Anta am na ko ci digganteem ak sëriñ bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi santaat suñu borom bu baax a baax ci dundu Cheikh Anta gi nga xam ni doon nañ ko waxtaanee. Wax dëgg Yàlla, waxtaane Cheikh Anta dafa xajul ci benn bis, xajul ci benn jotaay, waaye nekkulul ne ab barkeel rek la ni ñu ko defoon ci dunduk Maam Mor Jaara borom saam. Cheikh Anta nag bokk ci rabbaani yoon, bokk ci yarekat yi nga xam ne Képp koo xam ni jox topp nga leen, duñu la nax, duñu la sànq, ngir ñoom seen dund gépp dañ ko jox Serigne Touba. Mu nekkoon koo xam ni ruuxam, dundam, xolam, lépp rek da ko joxoon Serigne bi. Kan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Amaana bis yi di ñëw incha allah, bu ñu ko Yàlla mën loo, des na teewalaat yeneen góor Yàlla yoo xam ne yaroo nañ ci keppaaru sëriñ bi. Sëriñ bi yar leen, defar leen, boole leen, booloo tofal leen, ñuy yar, ñuy defar tey defaraate. Kan ñu ngi santaat ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ko tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke Kanzul Kunuz man bal anwar, suñu borom yàggal ko fi lool ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Serigne Touba ñu ànd ko moom. Mboolem jamaatu xisbillahi ñu ngi leen di ziar ñoom itam te di leen ñaanal suñu borom kattanal leen te kawee leen ci barke ko tedd ki Mawlana Cheikh Sidi Mbacke. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.